Bismillahi, auzu billah, inna waliyallah. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka xadimu abdika bani yadayka taaliban bi jaa'ihi minka fi daarini xayrayka xaa'ilina bika fika li wajhikal karimi wa kawnaka allahu bi tawfiixi wal inaayati wal karam yurum. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñoo ngi ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Waaye tey jii dañoo fas yéene laabire njariñ lu am solo. Njariñ li nag bokk na ci nit koo xamante ni sunu boroom dafa dogal nga doon jéem di zikkar ab talsam ba talsam bi wëlbati sa xel, maanaam ku talsam dofloo wala mu lor la wala lu mën di doon, wala koo xamante ni it dafa nekk nit koo xamante ni dafay daanu ay crise, wala koo xamante ni dafa jommi mu tiit wala jinne tiital ko. Waxala ko laalin yoon boobu la ñuy bëgg a jàngale. Képp ku ko def lii, boo ko defalee, sunu borom dana ko wuññil njaaxare jooju, dana ko wéral ba mu delluwaat na meloon, incha allahu rabbi. Yoon woowale nag, képp koo xamante ni na mën na kaa defal nit, ndax lii moom su la xasee ba dal moom du kookaa koy defal boppam, waxala kuli aal nit la koy defal. Kon kii yittewoo ak kii jëfandikoo njariñ lii da koy defalaate rek. Képp ku koy defal nit, da ngay jéem a wala wuta sàkkoo xam lan mooy talsam ba mu doon jéem a zikkar wala tur wa. Loolee danga koy xam, nga wuta xamit lan mooy ay atam. Bu ko defee, talsam boobu mu doon jéem a zikkar danga koy wëlbati, maanaam dangay commencé ca càmmoñ la jëm ca ndeyjoor ba. Talsam boobu noonu ngay bind limu ay atam. Masalan, su fekkee nit ki dafa amoon 35 at, danga koy bind 30 at, 30 yoon ak juróom. Soo bindee talsam boobu ba pare, nga ut benn t-shirt bu rouge, maanaam mbubu bu rouge. Mbubu bu rouge bi nag muy t-shirt bi, da nga ciy bind rek allahu akbar. Jëmmi turu allahu akbar nga ciy bind 41 fois, di 41. Waaye allahu akbar yi danga koy bind ci mbubb mi rek. Bokkut nag benn suuratu raxmaan boo xamante ni danga koy bind def ko téere takk ko ci mbubb mi. Maanaam suuratu raxmaan bi li muy doon ci mbubb mi mooy téere lay doon ci mbubb mi, waaye allahu akbar yi dañ koy bind ci mbubb mi. Beneen suuratu raxmaan bi tamit danga koy bind mu naan ko, day naan benn suuratu raxmaan, takk benn suuratu raxmaan ci mbubb mi, bind ci mbubb mi 41 allahu akbar. Waaye sart bi mooy mbubb bi mbubb bu rouge lay doon. Mbokk yi, képp koo xamante ni nag kooku ka ko bëgg a defal xamu ay atam te xamoo talsam bi nga xamante ni moom la doon wérd, loolee bu boobaa da nga ñuy contacter rek wala nga jokkuñu, dinañ la ko defal wala dinañ am weneen yoon wu ñu jaar ba loolee denc ci moom. Waaye képp koo xamante ni am na ak wéradi xel gu yees rek te mu jàpp ne ak zikkar moo ko teg wala jinne wala dara, bu ñu jokkee dinañ ko dindil gannaaw su munte jaar si yi la yoon. Bu xamee yi la yoon nag, su ko defee suñu borom dina ko dindi xaqatu xaati yi. Su ko defee, su fekkente ni nit koo xamante ni nag dafay crise rek, su boobaa du bind talsam bi, waaye suratu rahman boobu lay bind ak allahu akbar boobu mu sol ko. Waaye sart bi mooy yére bi képp ku koy sol doo ko dugaale ci wanag, ndax turu yàlla ji ci nekk. Moo tax ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné, ndax dinañ indi ay yeneen njëriñ yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ko suivre dana la jariñ, te bu la jaruñu ci yoon wi it njariñ lay doon woo xamante ni heure boo gisee comme arrivé rek sa xel dana ci nekk, nga mën ko kaa defal ngir loolooy waral yaatal gi. Yàlla na sunu borom faj aajo yi képp koo xamante ni yittewoo na ko te wuññi bépp njàqare yi bépp jullit bi jaay Seydina Muhammad. Ñoo ngi ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi, ndax loolu mooy participer ci vidéo bi, ndax mooy waral ñëpp mën cee jot. Waxalaa kulli haalin, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.